Ak léegi am ñu fi juddwaat bi commencé màgg di gis di namp ci leeru gàmm. Ma bëggoon da nga ñëwaat ci gàmm. Bidaa la ak du bidaa ak soloy gàmm, incha Allahu taala.
Macha Allah, barakallahu xaas Njaga. Waa, xam na tubaab day faral di wax naan la répétition est pédagogique. Léeg-léeg nga répété dara, dana tax nit gën ko dégg, gën ko dégg. Moo tax léeg-léeg nga gis jàngalekat yi di répété, di jàng si ñu la toppaatal leçon bi wala jaaraat ci. C'est important. Waaye yooyu moom dama defoon ni man mbokk yooyu moom dama ne woon rek tëj naa seen page.
Mais ëpp naa tëj.
Waaye xam nga léeg-léeg boo leen bàyyee tamit ñuy def yoo xam ni defuwul di yàq. Ndax damay wax ni ñaar moo gën a mettee dëkkal: dof ak ku bon.
Dof Ak ku bon.
ak ku bon. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Dëkk ak dof ak dëkk ak ku bon metti na lool. Dëkk ak noon bu lay jam xeej moo ko gën.
Wallaay dëgg la de.
Ndax boo dëkkee ak dof day rajaxee yàqate rek. Lu fi nit ñi def mu yàqate ko. Te boo fayoo doon dof ni moom.
Boo fayoo Wax nga dëgg de.
doon dof ni moom. Bu tojee sa ndaa nga toj ndaawam rek ngeen yem. Nga di dof ni moom.
Wax nga dëgg de.
Waaw, boo dëkkee ku bon day jëkkee di la def yu bon, yu sew, yu soxor ci suuf. Nga koy gis sa xol di dagg. Te boo fayoo jël jikkoom, nga bon ni moom.
Da ngay bon ni moom.
Léegi nooy def? Ndax da nga koy bàyyi muy yàq, wala da nga koy fayu doon dof ni moom, wala da ngay bàyyi dof biy tojate?
Nooy def?
Ki bon da ngay bàyyi mu lay def yu bon rek nga noppi, wala da ngay fay yu bon ni moom?
Nooy def?
Nooy def? Xaw ma ko. Loolu xam naa dama leen koy laaj ko. Koy laaj xale yi ñoom, bu ñëwee dinañ wax ni ma daal nii ngay doxaleek ñoom, ni ñuy def. Waaye alaa kulli xaal noonu la àddina ma sa tëddee. Lu ma sa dikk rek am na ñu jóg weddi ko. Amul lenn lu dikk ñëpp d'accord ci. Yàlla ci jëmmi boppam ñëpp d'accord ci. Minorité ñoo d'accord ni Yàlla am na. Majorité bi dañoo weddi Yàlla. Dañu Yàlla ci boppam amul. Yàlla ci boppam, existence Yàlla nga li ngay xëy di gis. Damay faral di wax naan li gën a jafe, li compliqué mooy indi explication buy démontrer ni Yàlla amul. Waaye Yàlla am na dafa fés a fés a fés ba mujj faf banal. Que ni Yàlla am na dafa fàngaaral ba faf mujj banal. Moo tax li jafe mooy indi lay buy wane ni Yàlla amul. Te pourtant terewul nit ñaa ngi jéem loolu. Rawatina nag yonent bi, waaye rawatina diine yi l'islam ci boppam. Tey jii ñu gis ñu koy ŋàññi partout ci réseau yi. Nit ñi di def ay vidéo di wax ñu jàng l'islam, bokk ci diine yi l'islam, jàng alxuraan, jàng xaddis yi, wëlbatiku di xeex diine yi l'islam, di xeex yonent bi, di leen ŋàññi. Loolu yaa ngi koy gis ci jamono tey, n'est-ce pas?
Waaw.
Kon nag kenn nag, est-ce que kon keneen mën naa mucc? Kon kenn mëntu la mucc. Kon da ngay xam ne kon jarul kenn di jaaxal kenn, ndax lay weddi yomb na. Te nit toujours lu mu la weddee mën na koo am, mën na koo jéem a lay teg ko, waaye du doon dëgg nag, du tegu ci dëgg. Li am solo mooy lay wu tegu ci dëgg. Baasu dëggu diine mooy alxuraanul karim. Amul leneen. Lu ñu coowaloo rek nañ dellu ci alxuraan. Bu ñu delloo ci alxuraan mu gindi ñu. Loo xam ne Yàllaa ñu wax loolu, bu ngeen demee ba wuute ci dara, dellu leen ci alxuraan ak yonent bi. Kon donc bu ñu wuutee ci dara dañuy dellu ci alxuraan ak yonent bi ala kulli xaal. Waaye nag dafa am beneen forme ci ngëm. Ginnaaw gëmu gi nga xam ni sa xel la boo jàngat xool li xew, ak gëm gi nga xam ni yaa ngi jël li ngay def teg ko ci alxuraan ak sunna ba tax nga gëm ko. Waaye ak ngëm gi nga xam ne li nga gëm yaa ngi ko teg ci ay nit Yàlla yoo wóolu. Xam nga ñëpp mën naa ni sax foofu sax ñëpp a fa dugg. Parce que koo seen muy dem, barki dem wax naa ko benn nit ñuy waxtaan, ma ne ko amul kuy topp yonent bi, amu fi. Mu ni ma nga ne lan? Ma ne ko fii amul fi ku topp yonent bi, kenn topp fi yonent bi. Ma ne ko kenn topp fi yonent bi, amu fi.
Waay.
Nit nga topp, nit kooku moo la jàngal ni la yonent bi loolu la doon def, nga gëm kooku def ko ni yonent bi la daan def.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que di nga wax ji bu baax a baax? Lii may wax nii nag dafa da nga koy bàyyi xel bu baax pour dégg ko.
Dégg-dégg lay laaj.
Amu fi kuy topp ndiw. Mooy diw da nga koy gis di ko dégg. Mu wax nga topp ca, mu jëf nga topp ca. Loolu mooy diw laay topp. Waaye koo xam ne sa digganteeg moom junni at la. Ay nit ñi bind téere yi xamoo leen. Téere yi ñu bind xamoo ñaata at ginnaaw lañ ko bind. Ay nit ñoo delloo seen xel tàggat ko ba ni diw lii la daan def. Yonent bi lii la daan wax, lii la daan def. Néew ma nga weddi ko de. Dama ne nit ñooña ñoom nga wóolu. Moo tax koo ci seen muy dox dafa am ñoo xam ne bu ñu ko xadis bi diw tudd na ko rek mu gëm ko. Du chercher dëgg la. Waaye bu ko ñooñoo waxul, ñeneen wax ko ñu wuuteeg moom rek du ko weddi ko. Kon moom gëmul téere bi, gëmul yonent bi, nit ñooña la gëm. Ñooñu bu ñu ko yonent bi nii la mel mu gëm loolu, bu ñu ko yonent bi verte la mu gëm ko, bu ñu yonent bi bleu la ñu gëm ko.
Parce que yow Alaaji Maalik nga jël muy sa référence.
Exactement.
Lu mu la wax ci yonent bi dafay doy. Léegi yaa ngi koy naan xilaas bi leneen la. Mais ñii di cëkkal seen tubéy ak di yar seen sikkim, boo waxee ñun Ibnu Taymiya.
Voilà, moom la moo tax man lay wax nii.
Ibnu Taymiya.
Ñoom boo leen dañ naan la Ibnu Taymiya wala Ibnu Jundum wala Ibnu La may bañ a tudd. En tout cas ka dal seen xel ka ñu gëm. Kooku lu mu wax wér na. Keneen ku wax ku wuuteeg moom rek nekkoo ci dëgg. Loolu mooy seen logique. Donc ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, nit kooku lañ gëm.
Dëgg la.
Kooku moo leen lii mooy Yàlla, ñu gëm ko. Kooku moo leen lii mooy yonent bi, ñu gëm ko. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax? Loolu na leer nañ ci bopp nit ñi. Amu fi koo xam ne yonent bi ngay roy existé wul. Nit nga gëm, nit nga roy. Nit kooku moo jënd parce que téere nga gëm. Téere wala benn téere. Téere bi yow mii bu ñu la laajee bi nga yor ni ci sa loxo ko bind xamoo ko.
Dëgg la de.
Mais dañ koy jagleele diw. Xam nga tey jii bu li may jox ni bu c'est très important mu leer. Xam nga tey jii bu ñu la woon téere bii day Cheikh Omar Fouti moo ko bind. Waaw, bi ñu la jox.
Waaw.
Du bi Cheikh Omar bind ci loxol boppam. Keneen waaye ko bind.
Waaw, da ko sotti.
Da koo sotti. Yow kooku xamoo ko. Est-ce que dégg nga baax li may wax?
Ah kay.
Kooka ki ko sotti xamuloo kan la. Ba te moom bi mu sotti kooka keneen sottiwaat na ko. Bindaat ko, keneen sottiwaat ko, keneen sottiwaat ko. Imagine nag junni at ak 400 at ak tey.
Ñuy sotti rek di ñëw.
Ñuy sotti di sotti di sotti, bindaat di bindaat. Est-ce que xam nga ba xam ñi koy bind ci diggante bi am na ko ci yokk wala ko ci wàññi?
Ci wàññi.
Dara wóoru la ci. Léegi nag bu ñu jëkkee nag ñu jagleel leen téere ba Cheikh Omar, ñu ne Cheikh Omar moo wax ni, mais ki la ko wax, yow moom nga wóolu moo tax nga gëm ni Cheikh Omar a ko wax. Ñoom ñëpp noonu la ñuy fonctionner. Amu ci koo xam ni benn grotte boo xam ni téere yi yonent bi daan wax xadis yi dafaa nekk, dañ ko bindoon. Yonent bi da daan wax xadis bi, ñu bind ko rek dugal ko ci grotte bi tëj. Nga xam ne grotte boobu lañ dem dajji ko génnee téere yi ni mi ngi nii, xadis bu wér la. Loolu amul.
Amul, déedéet.
Amul benn encre boo xam ni boo ko sottee ci benn xadis, xadis bi foo day bleu wala mu verte. Xam nga bu ñuy seet drogue dafa am benn liquide bu ñu ciy sotti ci drogue bi.
Xam ni
indi benn poudre. Mu jël benn couleur bu bleu clair, ñu xam ne ah lii drogue yoo kii cocaïne la, tegal na leen. Bu ñu ko ci sottee jël couleur boobu, ñu xam ne lii moom du drogue. Loolu nag amul ci xadis yi.
Ah, dëgg dëgg.
Benn encre boo xam ne boo ko ci sottee mu war na lii faux la wala vrai la, amul. Kon donc ñun ñëpp ay nitu Yàlla la ñuy doyloo ala kulli xaal. Te loolu mooy dëgg, loolu la Yàlla santaane. Parce que ñi fi nekk, ñi fi dañuy topp ci ñi ci topp ñooñu topp leen, ñi ci topp ñooñu topp leen. Moo tax Yàlla di yabal ay ndaw, ay rasul, ay nit ñu mu yabal, ay nitu Yàlla yu mu préparé moom Yàlla ci boppam, defaral leen boppam ba ñooñu bu ñu ñëwee danañ mën a jàngale li wér te leer ci Seydina Muhammad Kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
wallahi
Même donte ne fekk na ko sàkku. Mu ne naka loolu laay yónnee kenn ci yéen ndaw, naka la yónnee ci yéen ñëpp kenn ci yéen ndaw loo xam ne bu dikkee daf leen di jàngalaat téere yi. Kon téere yi dafa jàll ba pare. Parce que bi fi yonent bi di nekk téere bi amagul. Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
Ah kay.
Rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, mu di leen jàngal ay yaay, wa yuzakkihim, mu leen di sellal, wa yuallimuhumul kitaaba, mu di leen di jàngal téere bi. Te yonent bi mu fi nekk téere bi amagul. Kon ki muy wax kuy dikk ginnaaw yonent bi la, ku ñuy jàngalaat téere bi yonent bi.
Waaw.
Fekk ñu def ko téere.
Dëgg la de.
Mu di leen sellal moom nit kooku, di leen joxal ci yéen xikma, di leen orienté. Ñun kooku Yàlla daf ñu ko xéwale ñu xam ko. Ku xam ñëpp nag, ñëpp sans exception. Nit ku Yàlla dimbali nga dof doflu ba xam dëgg-dëgg kan mooy Seydi Hadji Malick Boo deful ndànk, boo dëgg ni kii mooy Yàlla di ko jaam.
radiyallahu anhu. Waaw, maa la ko wax.
Boo ko xamee dëgg-dëgg nag laa wax, mooy alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ni kenn xamu ko.
Xamu.
Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ñu nëbbee boppam. Ñaari yëpp dañ ciy sant Yàlla. Alhamdulilahi ba mu ñu nëbbee boppam, waaye alhamdulilahi bañ ko xamul. Ndax buñ ko xamoon def jëya. Ndax kon dinañ ko teg di ko jaam. Ndax yow di nga xam, boo ko xamee dëgg di nga xam ni kii du xalaat, du njort. Barki dem damay wax sama benn rakk, ma koy wax, ma ne ko boo tegoon weñ mburu ñëpp dikk ni lii mburu la, ma làmb ko daj ko mu nooy, ma xàmb ko ni mburu la. Ma ne ko Seydi Hadji Malick dikk ni yaakaar naa weñ la. Ma ne ko billaahi ma weddi loolu topp ko.
Ah, maa la ko wax.
Parce que man xam naa.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Ah kay, dégg naa lu baax.
Ma ne ko waxuma bu nee weñ la de, dani bu nee, ma ne ko bu nee yaakaar naa ni man Seydi Hadji Malick yaakaar naa weñ la.
Weñ la, waaw.
Ma ne ko weddi naa ni mburu la, gëm ni weñ la, parce que man am naa certitude ni boobaa ni weñ la.
Maa wallahi wallahi.
Parce que xam naa ni.
Du waxantu, wallahi du waxantu.
Xelam du xalaat, njortam du njort di xalaat di wax loo xam ni bokkut ak li nekk.
Wallahi du waxantu.
Waaye loolu foog nga xam ko pour mën ko xam.
Wallahi.
Foog nga xam fu mu teg loolu, foog nga xam li mu capable, li mu capable, li mu pare ci pour bëgg a wax lu dul xam nga ki nga xam ne dafa dox ba nangu la tudd ci làmmiñam lii nangam la. Seydi Hadji Malick du ni mukk lii nangam la.
Waaw.
Dafa mel ni, xam nga, dafa mel ni boobu di nga dégg gars yi di ko wax.
Wallaay.
Dafa mel ni dafay taw de.
Wallaay.
Dafa mel ni lii dëgg la. Ngay dégg suñu sëriñ si di ko wax, ci Seydi Hadji Malick lañ ko jëlee.
Wallaay.
Parce que ragal na ni lii nangam la, ñu ne ko du loolu. Bu boobaa wax na lu dul dëgg.
Wallaay, wallaay.
Xam nga kuy moytu, ku toll foofu ci moytu dëgg, wax lu dul dëgg. Waxatuma la ak ci Yàlla ak yonent bi. Waxatuma la ak ci Yàlla ak yonent bi.
Wallaahi.
Nga xam ni ni mu ragale mooy sunna. Dafay mel ni ci moom, man bu doon ci man ni muy moom ni mu ragalee mooy sunna, bu doon mel ci man ma mel ni ku rey 10 nit, def bépp bàkkaar ma def ko 1000 yoon, bàkkaar yëpp ma def ko 1000 yoon, maanaam loolu ni ma ci war a tiite. Seydi Hadji Malick bu wàccoon sunna lu toll ni tarfatal xay ni mooy gën a tiit loolu 1000 yoon.
Moo tax suñu Yàlla liggéey ni ko Suleymaanu amrin muusawiyun bi najdatin xalilu yu diinin sunniyun li Muhammad.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Yonent yi daf leen roy.
Donnu, daf leen a donnu.
Waaw, daf leen a donn.
Waaw.
Ok, loolu Waaw, daf leen a donn, looluy wax ji, waaw.
daf leen a roy. Jikko yooyu la yore.
Moom la yor.
Ragal Yàlla gi nekk ci moom, nit musu koo xam, jinne musu koo xam. Billaahi wal kitaabi amu fi, te ba àdduna tukki du am.
Wallahi.
Xamul nit loolu, nit boo ko xamul xamuloo ko. Donc nag ñi xamul dara, juddu barki démb rek, jënd sa ñaari téere xaddis, topp ci mbedd yi, bëgg am bës, bëgg ñu xam la, bëgg siiw, mu jaral la nga poñete weccite àddina yooyu nga jëndee ko dëgg. Wala boog Yàlla dimbali la, dimbaleewu la nga am xol bu wér, nga am xol bu feebar. Ba tax ngay def loo xamante ni si yow nañ la xam rek.
Yàlla ci Yàlla Yàlla ci Yàlla musal.
mu jaral la ko, Yàlla ci Yàlla musal. Donc gàmmu googu Seydi Hadji Malick mii moo ñu ko andil. Donc Seydi Hadji Malick mii bu ci amul woon dara luy wéral ni gàmm war na, soxlawuma koo xam, parce que Seydi Hadji Malick rek bu ko taxawee wax ko rek mooy am naa certitude ni xàqul yaqin la.
Waaw.
Loolu mooy bi ci jëkk. Ñaareel bi, gàmmu lan la? Lan moo nekk ci gàmmu lu ñu war a bañ? Kaay leen ñu jàngataat ci nga xam ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun dundam. Lii rek mooy gàmmu, sëñ bi. Lan moo nekk ci lii?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Lu nit war a bañ, nit ko ànd ak sa sago, lan nga war a bañ ci loolu? Kaay leen ñu bokk jàng nafaraat ngir Yàlla kii Yàlla yónni ci ñun, wax ñu ni mooy gën di mbindeef, wax ni ñu mooy seen royukaay, wax ni yónni naa ci yéen ndaw lu mat sëkk royukaay, na ngeen ko roy. Wax ni man Yàlla yëkkati naa turam ak sama bus tafale ko, fuñ ko tuddee tudd ma. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah Yàllaa ko màggale noonu, Yàllaa ko gàmmule noonu, ni yëkkati naa ko ci alam nashara Wadaxnaa anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafaxnaa Wa rafaxnaa laka zikrak.
sallallahu alayhi wa sallam. lakk sadrak. lakka zikrak. Wallaay, nee na ma
yëkkati naa sama tur, sa tur ci sama bus.
Wallahi.
Kon donc foo ko tuddee tudd ko moom, loolu màggal la, loolu gàmmu la déjà gu ko Yàlla defal. Ba pare dellu siwaat ni inna Allaha wa malaikatahu Yusalluna ala nabi.
yusalluna ala nabi. Waaw.
Defaat ko. Kooku nga xam moom la Yàlla yónni ci ñun. Yàlla ñu roy leen ko, Yàlla ni ñu topp leen ko, Yàlla ni ñu bëgg leen ko. Nitu Yàlla bu toog ni kaay leen ñuy nafaraat waa ji nga xam moom la Yàlla yónni ci ñun, ku baax ki di suñu royukaay. Nga toog naan kaan loolu warul parce que loolu bidaa la. Xaalis ki ñu ki yow nit nga, xam nga lan mooy bidaa?
Wallaay, xamul bidaa.
Xam nga lan mooy bidaa?
Wallaay, xamul bidaa.
Xam nga dafa am benn détail bu ndaw, benn boo xam ni ñu bari ci ñoom moo leen di réeral, mooy lu yonent bi deful kenn du ko def. Parce que ñoom du ñoom nag. En vérité, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñeneen la ñu leen formaté, ñu leen préparé.
Ah, du ñoom ñooy wax.
Du ñoom ñooy wax. Ñoom li ñuy wax xamuñu ko, mais li maanaam xamuñu impact bi, xamuñu jeexit bi ci liñ leen lëmës. Comprendre wuñ ko, maîtriser wuñ ko, xamuñu lu mu doon. Mais ñi leen ci lëmës, ñoom xam nañu ci liñ leen lëmës. Mooy lu leen waay wax lu dul ni yonent bi doon na ko def jaxaratan, bu ko def bidaa la. Léegi bu ko defee diine day fay, alxuraan doo ko dund, ndax la ci alxuraan lépp li alxuraan santaane, munoo ni yonent bi nii la ko defee wala fii la ko defee, lépp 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 lépp. Te Yàlla dafa am ay paramètres yu mu tijji yoo xamante ni si ku nekk def ca la la sob. Lii farata la, fokk da ngeen koy doxale nii. Lii nag ubbi naa bunt yi, lu waaye neex mën na defal ci jaamu Yàlla. Ku nekk fa nga toll ci Yàlla nga def ko. Ki Yàlla jaral 10 rakka guddi mu def ko, ki Yàlla jaral 100 rakka guddi mu def ko. Waaye bu dikk ni ko yonent bi nangami rakka la doon naafila, kon yow nangam nga yem fa. Yonent bi ñaata rakka la doon naafila guddi?
Wax dëgg Yàlla.
Ñaata rakka la doon def?
Wax dëgg Yàlla.
Kon ku naafila lu ëpp wala lu yées li yonent bi doon naafila rek, li nga def bidaa la. Xam nga dof mënul weesu loolu. Nokkasu mënul weesu lu nit def. Alxuraan ku ko jëf, looy jëfe bidaa? Looy waxti waxi bidaa?
Wax dëgg Yàlla.
Kii li mu def alxuraan la, kii li mu def Yàllaa ko santaane, kii li mu def yiw la, lu baax la.